Nee na dafa wax ni li nga xam ni moom mooy mbooleem suufiyanke yi ci seen biir dagan na, dara araamul ci ñoom.
Du ñu Araamal dara, waaw.
Léegi wala maa qiila li Telemsaani, bi ñu waxee borom xam-xam bu mag boo xam ne Telemsaani la tudd, nekk fële ci Algérie, ñu ne ko alquran yuxaalifu fusuusakum, waaye yéen alquran de dafa wuuteeg li nekk ci seen téere bii nga xam ne mooy fusuus téere bi. Xaala mu ne alquran kulluhu shirkun. Telemsaani mu ne alquran yëpp shirk la, bokkaale la. Moom mooy wax de. Mu ne wa innama tawxid, waaye tawxid fii kalaamina moo nekk ñun ci suñu wax. Xiila lahu, ñu ne ko fa ida kaana al wujudu waaxidan, waaw, bu fekkee kon yow da ngaa gëm ni doomu aadama yëpp benn la, monde yëpp benn la, lépp yàlla la, dàll wi, miir bi, lépp yàlla la, fa lima kaanati zawja xalaalan wal uxtu xaraaman? Waa lu tax jabar kon dagan, sœur mën a araam? Bu mu ni fa qaala al kullu indana xalaal, mu ne ñun lépp a dagan ci ñun. Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax.
Telemsaani moo ko wax, nekk suufi bu mag.
Docteur di ko cité.
Di ko cité. Ci fin bi docteur mu ni fa haulaai isan, mu ne kon ñii wax ji Telemsaani ak ñi gëm li mu gëm, laysa indahum maa yusamma bil haram, kon ñoom nee na dara araamul ci ñoom.
Est-ce que Telemsaani.
Ku wax loolu? Telemsaani. Mu ne falal uxtu tahrumu ala axiha, kon sœur bi araamul ci frère am. Loolu waxu kan la? Ci fan la jóge?
Telemsaani.
Telemsaani. Mu ne walal ummu alal ibn, doom daganul li nga xam ni yaay araamul doom. Ci waxu kan lañ ko jëlee?
Telemsaani.
Telemsaani. Fii diini haula, mu ne ci diine ñi. Mu ne kullu zalik, lii lépp lu ko indi, binaa an dañ koo tabax ala aqidati fasid, mooy pas-pas boo xam ne bu bon la, mooy lépp yàlla la.
Ah, lii de, ah, lii leer na.
Waaw, léegi nag nit toog fii, xale bu ndaw toog fii di sos, di wax loo xam ne du dëgg. Léegi kooku kenn du ko bàyyi mu dem, kon il faut.
Bismillah, barke borom Tuuba. Tunkara, waa ji dalaa dribblé de. Waa ji daa xam ne lii téere bi, mais lim la wax amut de. Docteur Lo bi mu indee wax ji, wax jaa ngi nii: wala maa xiilale tilimsaani alxuraanu yuxaalifu fusuusukum, xaala alxuraanu kulluhu shirkun wa innama tawxiidu fi kalaamina. Wax jii nii bi mu ko waxee ba daaneel, dalaa jox note de bas de page 2. Te boo demee ci 2 bi, dana la ma ngi ko jëlee kon ci alfurqaanu bayna awliyaa irrahman wa awliyaa i sheytaan. Te loolu sëriñam Ibnu Taymiya moo ko bind, sosal ci Tilimsaani. Tilimsaani bind na ay téere de, mais mosu caa wax wax ju bon ji. Ibnu Taymiya moo ko fenal. Docteur Lo jël fen yooyu sëriñam fen, indiwaat ko. Jo xañaan la beneen téere Majmuul Fatawa, ba tey Ibnu Taymiya ko bind. Buxyatul Murtaad, Ibnu Taymiya ko bind. Maanaam amul benn yoon. Te yaa ngi dégg Omar Diallo meewkat bii naan la Tilimsaani ko wax. Fan la ko Tilimsaani waxee itam bind ay téere? Dem leen ci téere Tilimsaani yi ba xam di ngeen ko ci fekk. Kon ay fen la. Docteur Lo nag moo ci teg commentaire bi: fa haulaay naas idan laysa indahum ma yusamma bil xaraami. Gaa yii nii amul dara lu xaraam ci ñoom. Lii waxi docteur Lo la. Falal uxtu taxruma ala aqiha, nee na sœur araamut fereeram, bu ko neexee mu takk ko jabar. Walal umma alal ibni, yaay araamut doomam, bu ko neexee mu takk ko jabar. Fii diin haulaay, ci diiney gaa yi, diine jooju mooy diiney tasawuf. Nee na kullu zalika binaan ala xaqidatin fasidatin lam yaxtaqidhu l yahudu wa nasaara. Lii lépp dañ koo tabax ci pas-pas bu bon boo xam ne ni yahud yi sax, juif yi ak chrétiens yi fasuñ loolu. Maanaam juif yi ak chrétiens yi sax ñoo tane pas-pas bu bon bii nga xam ne jullit ñi ñuy wooyee sufiyanke yi gëm waxdatul wujjoot wa in wa hiya, te loolu moo anal wujjooda waaxid, naka nekk téef gi, existence bi benn la, maanaam lépp yàlla la. Te lii moom la jiñ tarixa tijaan. Docteur Lo nee na tarixa tijaan ci boppam ci pas-pas bii lañ ko pas. Boo demee page 550, dane rubbama kaana jadidan lada kathirin min al baaxisina an yaalamu anna tariqata tijaniya ka xayriha min turuqi suufiyati al muqatatati bi diqatin buniyat ala waxdatil wujudi. Maanaam pas-pas boobu mu ne ku ko fas, sa yaay bu la neexee nga takk ko jabar, sa doom bu la neexee nga takk ko jabar. Nee na tariqa tijaan ci boppam ci lañ ko fondement. Omar Diallo, man xanaa docteur Lo moom dafa mënta ñëw layal boppam, wala yow da ngay jaamu docteur Lo? Lu tax mu mën a wax, nekk fii di xutba ak di fatwa, bind téere bi, mën a layal boppam, mu lay yónni nga ñàkk jom di watar wataree ka yegar yegari? Xanaa da lay financé. Lan moo tax nga waye di jaamu docteur Lo, di ko sukkal ak raamal? Bu meewee nga ñëw naan da ngay tegg meew yooyu. Te moo wax lii, nee na léegi tarixa tijaan daa gëm wax datul wujud, te ku ko gëm dara araamut ci yow. Lan moo tax leeral la lii Tunkara? Nee na Baye Ñas ci boppam, cheikhul islam, lii la gëmoon te ci la daan yar ay taalibe. Lan moo tax leeraloo lii? Doo dara. Xoola, ma ngi nii, page 555. Ama Cheikh Ibrahima Niass faqad kaana aktharu tijaaniyin al mutaaqirina taqiqan li aqidati wahdatil wujud. Nee na pas-pas bii nga xam ne ku ko fas mën ngaa sëy ak sa yaay, sëy ak sa sœur. Cheikh Ibrahima Niass moom la gëmoon, te nee na ci la daan yar taalibe yi. Xaysu bana zawiyatan istaxtaba tijaaniyina min kaafati bilaadi garbi afriqiya ilayha li tarbiyatihim ala haadihi alxaqidati.
Nee na daf daan daa tabax ab zawiya di jëlee taalibe yi tiijaan yi fu ne ci Afrique de l'Ouest, di leen yar ci lépp Yàlla la. Moo kon moom sœur taalibe yi Baay Ñas yi ak Baay Ñas, bu dee li docteur Lo wax, pas-pas boobu ku ko fas dara araamut ci yow, kon dara araamut ci ñoom. Omar Diallo, léegi téere yi daa yomb de, te gone yi dañoo jàng, loo wax ñu xam ko. Del bàyyi xel vaar yi, vaar yi. Te Omar Diallo du dara. Lan moo tax muy défendre docteur Lo, te docteur Lo di dund, mën a wax, di wax ay soxlaam? Te ñi boo ñëwee di défendre sa sëriñ, ñu ne voilà, buñ saagaa Yàlla nga ñëw doo défendre, te buñ saagaa sa sëriñ. Léegi lan moo tax bi booy bi waxalee sa sëriñ nga ne da ngay ñëw di ko défendre, te booy bi li mu wax dëgg la? Xaw ma wan booy la. Docteur Lo moo saaga nit ñi ne leen ay yéefar ngeen, dara araamut ci yéen. Lii boo ko layeelee rek moo xam ne mbër nga. Kon Tunkara vraiment invité waat ko, nga ne ko mu jox la référence yi sa waaye day meew rek. Jërëjëfe borom Touba. Bismillah, barke borom Touba. Kon ñu xoolaat Taqdisul Asxaas tey ba xam ban saaga lañ fiy gisaat. Maa ngi ci volume 2, page 313. Boo fa demee ci bi muy tëj téere bi nag, di tëj, dane: bi hamdillahi taala wa shukrihi ala tawfiqihi iyaaya li itmaami hadha al bahsi. Ginnaaw ba ma sante Yàlla, gërëm ko ci tawfiixal gi ma tawfiixal man docteur Lo ba ma matal baxs bi, recherche bi ma doon def, usajjilu ahammat nataiji lati tawasaltu ilayha. Maa ngi leen di nag gaaral, di leen noteel résultat yi gën a am solo yi nga xam ne ci laa agsi gannaaw ba ma paree recherche bi, résultat yi ma ci dajale. Mu zayilan iyaaha bi ma badaali min tawsiyaatin. May mujjee nag di conclure ci li nga xam ne gis naa ko ci ay ndénkaane. Wa zalika fi niqaati taaliya. Te loolu nag mooy point yi may waaj a indi. Al ula, bu njëkk ba, bi nazari ila tasawufi ka maddatin sulukiyatin. Nee na buñ xoolee tasawuf, jàngat ko ci matière, mu mel ni matière boo xam ne ni dañ ciy sóobu di wut Yàlla. Yazharu, day feeñ na, annahu, moom tasawuf, xalitun minal adyaani, am njaxas la ci ay diine yu bokkut. Maanaam tasawuf bi Serigne Touba nekk, maam Alaaji Malik nekk ci, Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ak nit Yàlla yépp, supp kànja la boo xam ne nii ay diine yu bokkut la. Maanaam diiney lislaam a ngi ci, diiney chrétien ci, diiney juif a ngi ci, ñiy jaamu xërëm, ñiy jaamu safara, ñiy jaamu nit ak leneen, yépp lañ boole moo nekk tasawuf. Wal falsafaati, ak ay philosophie yu bokkut, maanaam ay philosophie, ay xalaatin, ku nekk rek loo xalaat dugal ci. Wa nataiju afkaaril umamil baidati, ak résultat yi xalaat ay idéologie yoo xam ne nii xeet yi jiitu ñoo ko fi bàyyi, lépp lañ boole rek, dégg nga, jaxase, mélangé, suppu kànja, mu nekk tasawuf. Kon mooy waa tasawuf dunduñ diiney lislaam, parce que diiney lislaam moom lu sell la, loo xam ne nii amul njaxas. Kon ñun suñ sëriñ seeg nit ñu baax ñi liñ nekk du diiney lislaam. Te wa man yabtaxi xayra lislaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi laaxirati minal xaasiriina. Suñ borom nee na ku jàpp leneen lu dul lislaam, kenn du la ko nangul, te yomal xiyaam ci way perte yi ngay bokk. Docteur Lo sañ a wax ne ñun tasawuf liñ nekk du lislaam, waaye suppu kànja la, ay njaxas, diiney lislaam, diiney chrétien, leneen ak leneen, ndax xaliitum minal adyaani la wax. Léegi lii boo ko waxee ba pare ne defuma kenn ab yéefar tamit, yéen ana seeni xel, yéen wahabis yi? Yow nekkoo ci diine lislaam, mais njaxase diine nga ci nga nekk. Nee na tasawuf njaxase diine la. Kon kay tasawuf du diine lislaam, duñu ay jullit. Kon loolu laa leen indiloon tey, ma yemale ko foofu. Kii mooy docteur Lo. Boo ko gisee mu yaru lool, ñu naan ak a bëri jàmm ak a yaru, moom du kii, waaye téere bi lim ci wax def na ñëpp ay yéefar. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.